Waxee United Cosmétique, xel dafay dem ci jàmbaar yi nga xam ne dañu yëngu ci import export produits cosmétiques yu jógee Amérique, Gambie, muy Canva Plus. Am na shampoing, am na huile, am na crème. Ngir bëgg sa karaw sëx, ngir bëgg sa karaw di dund ni nga ko bëggee, utiliser gamme capillaire Canva Plus. 30 77 671 20 40, wala bu fekkente ne da nga bëgg a jokkoo ak ñoom fële ñu nekk ci États-Unis d'Amérique, da nga leen di woo ci +1 34 74 19 42 45. Livraison gratuite partout à Dakar. Loolu bokk na ci li ci gën a neex. Ñu leen di jaajëfal, ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Ñu sóobu ci xalaas yi wala ñu xaar Malal?
Ayca, da nga bëgg ñu xaar Jaaj.
Ah, en tout cas mi ngi yéeg de.
Nañ commencé.
Ñu commencé.
Nañ commencé, le temps mu yegg si.
Ayca, xam nga fan la ñuy commencé?
Fi ñuy commencé.
Ki ngay dégg nii, dañuy changé baat bi. Xam nga lu tax? Xam nga fii Sénégal, boo fi gisee lu jaaduwul nga dénoncé ko, da ngay mujj doon ennemi. Boo gisee lu jaaduwul nga dénoncé ko, da ngay mujj doon ennemi.
Ak ki nga boole.
Waaw, yow mi boole. Buñ la xamee, yaay doon seen ennemi.
Dañ lay wooye, dañ lay sax mujj di la wooye ab tóob tóob.
Mi ngi noonu. Te waa ji li muy wax, mi ngi interpellé préfet, mi ngi interpellé gouverneur bu Dakar, mi ngi interpellé autorités yi yore cadre de vie. Moom Bourguiba la dëkk, mais fa mu dëkk ci Bourguiba dafa am lu fa xew loo xamante ne ji sonn nañu, jaaxle nañu, bëgg nañ nag ñu dimbali leen ci. Déglul waa ji, Ababacar.
Ayca.
Waaw, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dëkk ci HLM Bourguiba, mooy tali bi nga xamante ne moo jëm ci biir Senelec Bourguiba bi, nga dugg ci biir génnee ji ci Sodida bi. Tali boobu dafa am ay mécaniciens yoo xamante ne ça fait des années ñu accaparé suñu tali bi, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, jël seen i oto, ay épave, sànni ko ci trottoir yi. Mbedd bi amul trottoir booy dox. Joytu nañ ko nag fu ne, wax nañ ko maire ba sonn, mais dara saafarawu ci, dara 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 dara. Te chaque 2 jours accident am, chaque 2 jours accident am, parce que seen ci kaw tali bi, ci kaw trottoir yi nit ñi di dox ak tali bi oto yi di jàll, fa lañ def garage mécanicien. Te tali boobu mooy tali bi nga xamante ne boo ñëwee ba ci station Total bi, nga ñëw ba ci Senelec bi, net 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 net, kon bi dugg ci biir Senelec bi, kon boobu la. Dëkkandoo yi nag ñëpp, guddeeg bëccëg, ñëpp sonn nañu. Wax dëgg Yàlla, autorité bu ne bu ne bu ne bu ne wax nañ la ko, bu ne dem nañu ci maire, dara saafarawul. Ñu demoon seeti commissaire HLM, wax ko ko, dara saafarawul. Fi ñu toll nii nag, ñu ñaan Yàlla, yéen ñi nga xamante ne yéenay waa Xalaas ba xamante ne Sénégal yëpp leen di déglu, ngeen dimbali ñu ci préfet, dimbali ñu ci cadre de vie, hygiène publique, ñu jàppale ñu ci, ndax sonn nañ guddi, sonn nañ bëccëg, amatuñu. Nit dalay seet si, du am fu mu gaare otom. Yow mi sa wàll boobu da nga fay dëkk, doo am sa oto foo ko gaare, ndax lan? Trottoir yi da ngay bëgg a génn, ci kaw tali bi ngay dox, oto yi dañ lay mbëkk te mënoo ci dara par force. Ñu bëggoon nag ñu dimbali ñu ci mécanicien yi, sonn nañ ñu trop.
Dégg nga noonu. Te loolu yaakaar naa ñiy faral di dem Sodida dañ koy seetlu. Te du foofu rek nag, Aba, bari na ci dëkk bi foo xamante ne ji fàkk sanc gi mi ngi koy bëgg a yàq, muy lu xaw a doy waar. Ñu dem ci beneen bi.
Ayca.
Ah.
Ayca, maa ngi ci yow de. Dama ci doon bëgg a wax sama xalaat. Waxuma la sax fàkk sañ ci, waaye parfois nga gis ay kiosque wala ay yenn yoo xam ni dañ koy teg ci ay place yoo xam ne embouteillage des fois dina am. Ti nit ñi occupé gi ñuy occupé trottoir gi. Maanaam xaw ma trottoir gi, xaw ma nit ñi ni ñu koy occupé. Mooy tax parfois embouteillage gu tar di am, wala oto bu paan, wala oto boo xam daa mbëkkante, du mën a pousse pour dem xaar ñi constat ñëw ak yooyu, ndax li ñuy teg ci kaw trottoir gi koy am.
Mais keroog ci penco dégg naa, su ma juumul, sous préfet bu Dakar la, sous préfet wala préfet, bon, pour mu gàttal ci ñi ko gën a miin, Jack Bauer. Mu ne jóge Mbour dem principal, jóge Dakar dem pare ko gën a gaaw.
Mais dafa xat.
Te wax na dëgg. Gis nga, mën ngaa jóge Mbour def 30 minutes dugg Dakar, mais gis nga boo duggee Dakar, bala ngay egg principal, mën nga faa def 3 heures wala 4 heures de temps ndax embouteillage. Te embouteillage li koy waral, dëgg la, réew mu amul embouteillage moom gis ko dana jafe. Mais am na ci yoo xamante ni ñun ñoo koy provoqué. Beneen bi ci topp mooy, Aba, demal biir Ndakaaru, boo fa yoree sa oto, fooy gaare dalay jaaxal. Da ngay ñëw gis foo xamante ne dañ fay teg ay biteel, ñu ne kenn du fa gaare. Biteel yi, maire bi tege ko fa, ña ko fa teg lu tax ñu, c'est-à-dire dafa am yu bëri yoo xamante ne dañ ko war a réglementer, war koo teg ci yoon. Léegi nag boo jëlee ay décision di sanctionner, ñu ne woy dañuy yàq fi nga xamante ne ji dañ fay yàgg, fi la ñu amee suñu teraanga bu. Et puis xam nga lu gën a doy waar mooy nit ñi daf ci am ñoo xamante ne ji léegi mauvaise foi daf leen a jàpp ba koo ci wax ñu ne nit ñi boo yaa ngi jël gaal yi di tayle seen bakkan.
Lii lañ am pour jàpp ci, bu ñu leen ko xañee ñu dem jël ci gaal yi.
Jël gaal yi dem.
Waaw, mais bu fekkente ne da ngaa nekk ci lu dul yoon kay nag, Aba.
Bu excuse amee moom, am réew du organiser.
Waaw, nga ne buñ la ci jëlee nga dem jëli gaal yi, ah, loolu it nag du neex a lijjanti.
Bu excuse amee moom, am réew du Parfois nga fekk kenn fi mu nekk, mu xam ni waru faa toog, nga ne ko da ngay puus fii, ñu am fu la yóbbu, mu bañ, moomul fii, moomul fi ñu koy yóbbu.
Du neex a lijjanti. Waaw, ba noppi ne chômage bi dafa metti, lii ñu def ni day yokk chômage.
En tout cas daal.
Mais organisation dafa baax cim réew.
Suñu autorité dina baax ñu dimbali ñu, mais ak la population tamit, ñoom ñu dimbali seen bopp, ñu xool nu ñu organiser.
Engagement communautaire moo ci war a jiitu. Gis nga boo ñu bëggee changer, day fekk ñun ñu am yéene changer wu ñun. Loolu la changement di yomb. Kii moom, waxuma la changement, waaye sonn na trop moom.
Loolu mooy problème am.
Day màndi ci bëgg cee génn. Moom nee na naanum sàngara ko sonal.
Day naan.
Waaw, ab jàngalekat la. Lu muy jàngale nag du ma ko wax ndax bëgguma ñu am fu ñu ko féetale. Mais daal nee na bu nekkul ca njàngale ma, Xel mi ci sàngara lay nekk.
moo ngi naan.
Fu ne dem na fa ñaanlu, ay mbokkam yi fi jëlee na sonal. Moom ci biir yoo xam sax da ngay dégg mu naan la du ak mbon, mais dafa mel ne lu mu tayul. Ñu déglu ko ba pare soog a ñëw.
Aja.
Problème bi ma am, bëgg ku ma ci dimbali te Yàlla tax, mooy mbirum lu ñu tuddee naanum sàngara. Mi bëgg a yàgg ci man nag, te dama bëggoon tàggale ko ak moom. Waaw, ma ci sàkku ci mbokku jullit yi rek ku ma ci mën a dimbali te Yàlla tax, ndax jaaxle rek moo tax mu indi ko xalaas. Waaw, ndax bari na sax ñu naan mën nañ koo faj, waaye amaana sa xaalis moo cay jeex. Waaw, amaana sa xaalis moo cay jeex. Léegi ma bëggoon waa xalaas dimbali ma ci te Yàlla tax, su ko defee lii mën a tàggale ko ak man, ndax sonal na ma. Man mii di wax yow, damay jàngale, waaye moment yi nga xam ne nekkuma ci rek ci la may attaqué waat. Waaw, moo tax ko ma mën a boole koo xamante ne mën na ma tàggale ak moom ba xam sama xel bi ca nekkati, nga bàyyi ko définitivement, ndax maa ngi koy mettalu lool. Lu ma xam ci ay ñaan, lu ma xam maa ngi koy def, ñaan Yàlla guddi, ñaan Yàlla bëccëg, waaye day mel ne bu ma nekkatul ca mbirum jàngale ma rek, day mel ne ci la may dikkalaat, te lu ma xam lan la. Waaw, samay mbokk sonn nañ ci lool, waaye dama dem ba à la fin daal mën a xam naa ne boo ko jàllalee rajo mën ngaa gis ku la ci génnee. Waaw, ndax yaakaar naa ndug mbon, ndax bu nekkoon ak mbon la moom, nit ki dana ko sorele ak lu baax, waaye yaa ngi def li la sa borom digal, yow faiblesse boobu rek nga am. Waaw, ma bëggoon ko ma ci dimbali te Yàlla tax rek, su ko defee ma mën a génn ci situation yooyu.
Indi na problème am de.
Indi na problème moom kay, ndax Aba, xam nga ne am na ñu ci nekk ñoo xam ne seen sagoo leen ci bàyyi, mais am na ci ñoo xamante ne dañ koo tayul.
Wallaahi.
Ndax xam nga lool.
Wallaahi Njaay.
Gis nga, yàq doomu aadama dafa bari ay fànn. Ñii dañ leen di teg feebar boo xam ne duñu tàggoo ak moom, fu ñu toll dañuy feebar, luñ am fajoo ji ko. Am ñoo xamante ne ji dañ leen di def loo xam ne seen xol bi dafay tàng tout le temps. Boo waxee ñaari baat ñett nga dégg ñu mer, maanaam tout le temps ci fitna la ñuy nekk. Am ñoo xamante ne ji dañuy seet lu leen di sànq, ñu xiirtal leen ci. Soit sàngara lay doon, soit jigéen lay doon. Am ci ñoo xamante ne sax dañuy dem ba dañuy dox di jël di sàcc.
Dëgg la, dëgg la de.
Néew ma nag moom waa ji loolu lañ ko def. Mais xam nga nit ku nekk ci benn affaire taxaw ne dama koo bëgg a bàyyi ndax li ma nekk nii neexul, wala li ma nekk nii teyuma ko, wala li ma nekk nii daf may lor. Li ma mën a jàpp mooy kon teyu ko. Moo tax ku ko ci mën a dimbale rek, ku ko ci mën a dimbale na nga ko ci jàppale, dimbale ko ci.
Njaay, nit li mu war a sant Yàlla ak a bari. Nit li mu war a sant Yàlla moo bari, parce que kii di naan te am lu mu def, te bu deful loolu di naan, dem ba toog xam ni loolu lim ko mën a indil ci ay problème moo ëpp, mu taxaw fii di ñaan ko ko dimbali. Am na koo xam ni tey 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 la war a commencer naan tey, maanaam te ay problème mu àdduna ko kon, maanaam am na koo xam ne ñoom ñaara doon nekk, bàyyante nañ, wala am na ay problème mu xaalis, wala tey mu ngi wut liggéey, amul liggéey. Pour moom li mën a dindi stress boobu ci moom mooy il faut mu commencer mandi, alors que loolu daf koy gën a yokkal ay problème.
Mais xam nga lu tax li pour dëggal la, xam nga lu tax Sénégal bari tuxkat mooy bu ñu bëri dañuy làqatu ci ginnaaw tux mi pour yaakaar ne mën na saafara seeni problème.
Te daf lay yokk ay problème.
Daf lay yokk ay problème. Ñu bëri dañuy làqatu ci ginnaaw cigarette wala ak luñ mën di tux pour yaakaar ne mën na ko saafara.
Au contraire, daf lay yokk ay problème. Te xam nga lu ci gën a yéeme, Aba, mooy naanu màndi gu metti munoo taxal famille bu taxaw. Sa liggéey, sa fa ngay liggéeyee, doo fa joxe ay résultats, nit ñi di la ko xoole, loo am mu des ci. Moo tax ku ko Yàlla nattoo, noo mën a def ba bàyyi ko, demal nga lijjanti.
Dëgg la de.
Ñu dem feneen.
Dëgg la de. Dafa am beneen classe bu ñëw.
Waaw.
Ayca.
Kii moom, Aba, dama jàpp ne dafa wut si wàllu.
Lan mooy problème am?
Dafa nekk ak benn frère am, yor ko ci biir kër gi, yar ko ci biir kër gi, yàgg ak moom, lu ne mu defal ko ko. Daanaka moom hébergé na frère bi pendant 40 ans. Nee na frère boobu moo taxaw ci tànki rey ko.
Xanaa ñoom ñaar dañoo am problème.
Ci lu ndaw. Dem nañ ba mu yàgg, mu ne ko: "Sama wàll ci tool bi laa bëgg nga jox ma ko, ndax damaa yor njaboot." Waa ji jël lam am ca tool ba jox ko ko.
Ah, am na ci.
Am na ci. Muy continuer nag di ñëwaat ci kër gi fi mu ko hébergé woon, di fa dëkkaat. Mu ne ko loolu mënut a nekk nag, comme yow da ngaa jël décision beru gérer sa mbiri bopp, génnal sama kër nga dem nekk feneen. Ba mu ko waxee loolu nag, Abaa, ci la jàmmu jeex. Waa ji nee na rakk ji amul lu mu ko yekkul. Dem na porter ko plainte. Dem na ci rajo. Am na jour boo xamante ne ji dafa jóge Dakar di dem ñibbi, ñu ne ko waa ji yor na jaasi te mi ngi lay wër. Nee na mu bañ fitna tax ñibbiwul. Déglu ko.
Ayca.
Dama am sama benn rakk bu góor boo xam ne maa ko yor 43 at. Beelu góorul yetul ci 43 at yooyu. Mu toog ba 2022, mu xëy ne ma: "Damaa ba nga jox ma sama wàll ci tool yi." Ma ne ko: "Tool yi di ñetti ñeenti tool la." Mu ne: "Jox ma ñaari, may ba sama doom." Ma ne ko: "Tee ngaa jël benn bi, bàyyi fi benn bi, ñu di ko béy, di ci def diwlin, ngooñ mi fa si di ko lekk." Mu ma jox ma sama yëf, ma yóbbu ko samay doom. Ma yëkk ñaari tool yi jox ko, mu dem yóbbu doomam. Saa bu xëyee, saa bu guddee, mu dem fanaan ci doomam. Bët setee mu ñëw ci man, fii lay añee, fii lay ndekkee, fii lay reere, ubbi buntu ba dem yoonam. Kenn newul ci kër gi, kenn newul ci néeg bi. Néeg bi man maa ko tabax, maa ko moom sama bopp. Léegi bu ñu demee invité ba, maa ko yor añ, maa ko yor ndekki, maa ko yor reer, maa ko yor sangu, maa ko yor lépp. Léegi nag ba mu demee ba loolu, ma ne ko nag, ma woo ko benn un jour, ma pal kenn ne ko, ma woo ko, ma ne ko: "Doom." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Nit ñaar nit bu ñu bokkee 100 francs, ma ne ko nga xëy ne ko jox 100 francs yi ñoo ko bokk, ñu ne la waaw, nga ne ko jox ma sama 10 dërëm ma yóbbu sama doom, mu ne ko 10 dërëm jox la ko. Man ndax yow am nga droit ñëwaat bokk ko lu ma am ak doomam?" Mu ne: "Loolu mooy lan?" Ma ne ko: "Yóbbu nga sa 10 dërëm say doom dañu vingt ba léegi." Ma ne ko: "Waxuma dara. Léegi nag li ma am may ma ko sama doom." Mu ne ma: "Loolu laa doon xaar, waaye yow investir nga, sama juróom benn rak la, yow investir nga, waaye fexoon na laa la rëy 2022 bu woon na la rëy, mais lu ma la jàpp dama lay rëy nga dee benn yoon, dama lay rëy nga dee, xajal a gën." Ma ne ko: "Mënoo rëy kenn." Booba damaa bëgg ñëw si Dakar suur ajuma, ma bàyyi ko mu dem. Ma bëgg xëy dem si Dakar, ma xam ne ma demee dama yóbbu chef du village, chef du village ma ñëwuloo. Ma xëy ajuma, toog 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 ba 11 heures, ma woo chef du village, mu ne ma damaa feebar. Mu woo ma téléphone, moom jëm boppam, ñëpp toog taxaw, mu nekk si biir kër yor jaaseem, moom sama rak yor jaaseem. Léegi mu ne ma: "Ana ampoule bi?" Ma ne ko: "Ampoule bi maa ko nii." Mu ne ko: "Kaay digal fi ampoule bi. Yow xaj bi nga doon, xajal la gën ci kër, yow alal bi nga am dafa aram, bugguma sa dara." Ma ne ko: "Yaa xay si alal bi fekkee ne aram ci li nga wax, nga dund ci 43 at, yow doo gor. Moom doon responsable li nga doon. Bu nga amee 20 at nga ko war a bàyyi, 15 at ko war nga boo amee war nga ko bàyyi, mais dund ci 43 at, béyu loo góor loo yëttuloo." Léegi nag maam moom sama néeg boobu xale bi da ciy nekk 8 weer a ngi nii, kenn fanaanu fa. Te man macha Allah am naa doom yu bari, am na juróom-ñaari doom yoo xam ne si ñaar dégg lañu dankali ko. Moom bu xëyee rek moom lekk moo ko fi indi, muy ndekki, muy añ, muy reer, ub ndabum tuba balaa ñëwaat suba heure booba. Boo xëyee ndekki ba suur, dem ci kër gi, ci grand place bi, bu ñëwaat ñu ñëw añ, sangu, dem julli, demaat. Bu ñëwaatee gée moo jot, mu ñëw julli gée, lekk, tëj delloo buntu ba. Néeg bi bugg a nekk comme ça ab police. Man loolu maa la nekk. Moom nag nee na ma menace de mort defal ma ko, defal ma diffamation, sax ci sama alal bi moomu ko.
Mu ne ma dama bëgg ne kër, man gënuma la kër gi. Kër gi moom bu la neex nga sant sa néeg, ay li ma moom bal ma ko li ma jox ko sama jox. Mu ne ma nag damaa bëgg moom xool mu wax ma fan la teg dama sacrifice malaa damaa def dara loo xam ne mu teg mu indi preuve bi. Lépp loo mën a def mu indi preuve bi, ma dem police, man nangu naa, maa ngi nii am naa, mën naa carte judiciaire, man mën naa ko am bu baax. Fi mu ne dina ma rey, dinaa la rey, menace de mort la na ci wax. Moom ma ne 2021 bëggoon naa la rey, waaye dangaa moy, waaye soo moy doon mu ni dee nga bu yàgg, waaye ma ñëwee dama lay rey. Kooku menace de mort la def. Bii mu def diffamation, tax ci sama néeg ne du ko génne, yor jaaseem sama kër, ne ma xaj nga, amuloo jom, sama biir njaboot yëpp toog def ba ñëpp ñëpp taxaw di ko seetaan, ku nekk rek buntu këram mu yor jaaseem.
Bi mu fi ñëw Aba jaaxle la fi ñëwee.
Ci kay mu ngi ci ay problème.
Jaaxle la fi ñëwee, daw na famem mi ngi fi mu nekk, te problème bi nee na fu am na foo xam ne bu fa tolloo su ko frère bi attaqué moom ay doomam danañ jóg riposter.
Te loolu mën nañu leneen.
Voilà, moo tax nag mu bëgg ñu dimbale ko. Nañ ko dimbale, jaaxle na de.
Ah, nañ ko dimbali, nañu xool nañu def ba dimbali ko rek, bu dee yoon a ngi koy déglu ñoom, est-ce que yegg nañ ci yoon?
Dem na ba porter plainte, indil na ma plainte bi, dem na ba porter plainte.
Xam nga nag Njaay, lii dañ koy bàyyi di ko bàyyi bàyyal ba leneen am ci ëllëg.
Déggoo mu ne même dem na ba ci chef de village ba, chef de quartier ba, wax ak moom, mais munul dara ci frère bi. Seytaane moo bëri doole.
Maa ngi dégg tey ci revue de presse bi ngay wax ay waxu histoire benn faux policier bu jël xale yi jigéen ñi teg leen dil.
Waaw.
Déjà moom faux policier la.
Moom kay yim boole daa bari sax.
Jàpp cinq xale.
Sa juróomi xale. Dig leen mariage. Bon, ci li l'Observateur bind. Dig leen mariage. Yegg ci seen kaw.
Saax saaxee leen, waaw.
Jël seen ay bien dem. Nag jàpp nañ ko.
Mais Ndiaye, buñ ko bu fekkee tam dañ koo jàpp, moom amul lu mu ci perte. Ñi cinq lañ. Yàlla dimbali ko ci ni mu ko dimbalee nii. Yàlla
Problème mooy usurpation de fonction moom, xam naa ne yoon da koy daan, mais yee ca topp nag moom.
Yoon du ko ci teg dara.
Ndax yoon prévoir na ci ay daan.
Plaisir.
Na abaa ba suba ak jàmm.
Plaisir nuñ la ciy daane.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy.